الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat ci suñu wax jataayu koor, muy jataay bi ñuy def ak chaîne bu mag bi Adesor FM nekk ci Tambacounda, monde bi yépp di ko seetaan nag, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Ñu ci ànd ak oustaz Ahmad Diop, macha Allah, sama doom ju góor. Oustaz, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wa ala. Ba'athahu llahu taala ila nnaasi kaafatan haadiyan wa bashira wa nadira waftarada alayhim taa'atahu fi sha'ni kulluhum min sha'ni dunyaahum wa uxraahum wa fi dalika shartan wa fi najaati yawma alqiyamati min azabi nnaar. Alhamdulillah, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yaay, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaara bu baax, di ziyaara suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla fay leen yiw. Waaw, ndax ñun mënuñu, amuñu seen fay. Waaw, ndax kuy bàyyi yitteem yëpp nga xam ne bu yeexee dugg sax mu ne ndax duggagul, lan moo tax duggagul, kooku mënuñu koo fay. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla taxawu leen te barkee leen. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jumtukaay yi tamit, yal na Yàlla dooleel leen te kàttanal leen, incha Allah. Kon nag bismillah yaay.
Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim.
Ñu ngi nuyu waa Tambacounda yépp, di nuyu monde entier, waaye di nuyu suñu élève, suñu doom ji doon tari Alxuraan ji, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gi-yaram, waaye Yàlla eggale am njàngam fii ci daara Aïcha Ummul Muminin, muy Hélène, soxna Hélène, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax, di ko bégee. Ñëw nag ci suñu thème tey, oustaz. Tey dañoo indi woon thème bu rëy, thème boo xam ni wax dëgg Yàlla thème actualité la, muy thème boo xam ne ñëw na ci waxtoom. Ñu indi woon tey thème social. Social, dimbalante. Boo nee dim jullit l'islam ni dimbalante, waaye boo nee koor tam ni dimbalante. Kon nag oustaz, buñ la doon laaj tey dimbalante, lan mooy dimbalante muy social, oustaz, lan nga ñuy wax?
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaay, question boobu su ma ci doon tontu, dama naan la dimbalante daal moom moo tax Yàlla wàccee ñu fi. Dimbalante ci suñu biir moom moo tax Yàlla wàccee ñu ci àdduna. Waaye bi ñu wàccee ba pare, dafa ñoo xàjjale suñu biir ngir ñu mën a dimbalante.
Oustaz, nu ñu xaajale?
Ah, Yàlla day jël lu bari jox la, jël tuuti jox keneen. Dafa bëgg yow li nga yor nga wàññi ko jox ko keneen.
Su ma ko joxee mbaa du jeex?
Déet, li ngay joxe day yokk waaye du wàññi.
Ah, Allah.
Suñu Boroom subhaanahu wa taala daf ne bu fekkoon ne joxe li ngay joxe day tax nga ñàkk ko, kon nit ki soo watee sa karaw du ñëwaat. Yonent bi sallallahu alayhi daf ko wax ci xadis bu am solo, mu ne misaal bi nga xam ne moom lañ koy joxe ni doomu aadama bi su watoo da ngay gis léegi-léegi day dem ba yàgg karaw gi ñëwaat. Léegi li ngay joxe, boo joxee da ngay gis léegi-léegi yaay boo joxee tuuti li ñëwaat muy ëpp li nga joxe. Kon xikma wu suñu Borom subhaanahu wa taala la. Kon joxe daal buñ ko doon tënk, loo xam ne charte la yoo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala daf ñu koo digal te forcément dañ ko war a def.
Moom joxe.
Moom joxe.
Lan lañu war a joxe, oustaz?
Nit ku nekk li nga am nga war a joxe, li la Yàlla sédd. Ndax li xale bi li nga xam ne moom la xale bi jàng léegi mu yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatu wala shafaa wal kafiruna hum alzalimun.
Oustaz, loolu mooy lan?
Xam nga suñu Borom subhaanahu wa taala daf ne li ma la dénk kon mayewul, kon mayewul.
Kon oustaz, su ma la déggee, boroom alal yi, Yàlla daf leen a dénk li
Daf leen a dénk, aywa. Te lim leen dénk nekkul ne lim leen dénk lépp ñoom ñoo ko moom.
Kon dañ cee war di joxe.
Leneen li nga xamante si nii bokkul ci yow, keneen a ko moom. Suñu Borom daf lay testé di xool ba xam lim la jox ngir nga jox ko keneen ndax di nga ko ko jox wala déet.
Kon buñ delloo ci suñu waxtaan wi passé, kon bi mu ne wa aqimu salaat wa atu zakat.
Waatu zakat, aywa.
Zakat ngay joxe.
Ngay joxe azaka.
Azaka.
Aywa, moo tax suñu Borom subhanahu wa taala loolu daf ko def ponk ci lislaam. Ndax xam nga lu tax yaay joxe am solo? Mooy day tax ñun suñu biir, suñu nekkin, ñu mën a dund dund gu stable. Aha, ndax suñu Borom subhanahu wa taala tëkkul doomu aadama, ndax daf ne wa anfiqu mimma razaqnaakum. Man li ma la wërsëgal nekkul la comme ça, néewu la comme ça da ngay bàyyi ba am nangam ba am nangam ba am nangam. Yaay, boo amee 20, jëlal 10 dërëm bi, boo génnee nga gis ne sa morom soxla na ko, nga jël ko jox ko.
Kon bu ñu delluwaatee ci xissa, dañuy gis ni Fatima, doomu yonent bi, sama sang bu baax boobu, xabibina Muhammad, Sayyidatuna Fatima, dafa am ku mës a fëgg këram waxtu reer, di yalwaan reer. Fekk moom benn lekk rek la am bu mu war a lekk jox ko njabootam, waaye mu jël ñam woowu jox ko ki doon yalwaan. Kooku jël ko, moom mu tëdd nelaw noonu moom njaboot gi.
Subhanallah.
Oustaz, gis nga joxe de.
Dafa am solo.
Gis nga ñoom fi ñu toll woon ci dimbalante.
Gis nga yaay, aaya boobu suñu Borom subhanahu wa taala daf ñu fi dafa mel ni ku ñu fi tëkku. Ndax bi mu ne joxeel ci li ma la jox, yemul foofu. Daf ne min qabli an yatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaa. Joxeel balaa bis boobu di ñëw, bis boo xam ne amul jaay, amul jënd. Jaay fii la am.
Tuyaaba rek.
Waaw, foofu tuyaaba rek moo fay dox. Wala moo tax yaay foofu xam naa danaa la fi laaj benn laaj. La moo tax Yàlla mi nga xam ne li ñu yor yëpp moom moo ñu ko jox te soxlawu ci dara, Ba pare mu naan lebal leen ma.
Waaw, suñu boroom subhaanahu wa taala, oustaz, daf ñuy ñaax ngir ñu def lu baax. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala, buñ ko fay lebalee, moom am lu ñu benn njariñ ci ñuy jël li nu am di ko ko lebal, ndax moom mooy lépp, moom moo nu ko jox. Kon bu ñu naan lebal leen ñu, ndax bisu fay dina ñëw. Bisu fay nag, Yàlla mi ngi fay jëf yi nga xam ni moom la jaam bi di jëf. Léegi bisu fay boobu nag moo tax suñu boroom naan lebal leen ma lu baax li ngeen am. Waaye moom moo ñu ko jox. Kon daf ñuy ñaax ci ñuy jëf-jëf ju baax, waaye ñuy séddalante yiw. Ndax yiw woowu kat mooy dellusiwaat ci ñun ëllëg, oustaz. Bu dee tontu.
Waaw kay, waaw kay, macha Allah, tabarakallah, Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi. Loolu suñu borom subhaanahu wa taala dafa am benn mbir bu mu ci làq ci ginnaaw. Ndax bi mu ne ay yatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xullatun wala shafaa, bis boo xam ne amul kenn koo xam ne dina ramb kenn lu dul daf koo defee ci ndigal borom bi subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Te gis nga xadiisu Abu Hurayra boobu noonu, damay wax ne juróom-ñaar yi nii ñoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dina leen kerale ca keram nga képp ëllëg yawmal xiyaam. Bu demee ba tàngoor bi métti lool, daf cee boole koo xam ne dafay joxe. Waaye nag joxe gi, li mu nëpp ci loxo ndeyjooram bii di ko joxe, loxo càmmooñam bii yëgu.
Ah, kon joxe bi kenn waru koo yëg.
Déedéet.
Ah, Moussa, joxe bi moom dangay bay joxe kay, dangay woote ñu ñëw. Ah, woo suñu techniciens yi ñu ñëw fi ne ma ne joxe tey.
xam nga loolu Loolu su boobaa tur bi nga ci tudd nga ci am. Mooy joxe na, woo nañu ay télé, man loolu moo taxoon ma doon joxe, loolu laa ciy am, mais doo ci am fay suñu borom subhanahu wa taala.
Subhanallah.
Doo ci am fay Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala, gis nga yaay, saxaaba yi fi ñu rawantee ak ñun, ñoom bu ñu daan joxe guddi la ñuy joxe. Dañuy bàyyi ba guddi jot, ñu daal di ñëw ci benn buntu kër goo xam ne xam nañ ne kii soxla na. Ñu daal di ñëw fëgg buntu këram, teg ko fa, daal di dem. Boo génnee doo xam sax kan moo ko fa teg. Da ngay génn rek daal di jël li nga xamante ni moom nga soxla, daal di génn. Kon loolu mooy li nga xamante ni xaq la ci suñu borom subhanahu wa taala digal ñu ci wàllu joxe. Kon bismillah, yaay fa tabaraka.
Kon bu ñu déggee ni ñu oustaz ubbilee ci wàllu joxe, kon daal jullit bi war na góorgóorlu ci li mu am, di si dimbali ay mbokki jullitam, waaye di ci dimbali nag ay dëkkandoom, comme lu mel ni koor gi ñu nekk nii. Yow loo am rek, mu néew mu bari, dimbali ki nga tane. Waaye foofu tam suñu boroom mi ngi fiy ñaax ñi nga xam ni dañoo am doole, am alal, Yàlla xéewale leen xéewal goo xam ni suñu boroom moo leen ko xéewale, waaye du seen man-man te du seen kàttan. Yàlla xéewale leen ko ngir ñuy dimbalante ak ñu tane. Te ndimbal moomu, oustaz, comme ni ñu ko yonent bi jàngale alayhi salaatu wassalaam, yow mi nga xam ne dangaa am, dangaa war a tàmbalee ci say mbokk yi la jege. Gis nga, soo jéggee sa mbokk mi la jege, nga dem dimbali jàmbur, di nga ci am tuyaaba de. Waaye bu dee sa mbokk nga dimbali, boo naroon a am benn tuyaaba, ñaari tuyaaba ngay am. Ndax di nga am tuyaaba defal sa mbokk, waaye di nga am tuyaaba yi dimbali social boobu nga def noonu. Kon oustaz, ñun jigéen ñi war nañoo taxaw ci dimbalante.
Bien sûr.
Te pourtant ñun dañ koo man.
Gis nga.
Dañ koo man lool. Lu baax rek la ñuy def ñun jigéen ñi, waaye naka lañ koy defee? Ndax tey jii su ma jógee fekk ki nga xam ne maak moom ñoo tolloo doole wala mu ëpple ma, ma dem di ko jox, kooku dimbaliwu ma ko. Mais dañuy def partage rek, ñun ñaar dañuy joxante. Waaye dimbal ñi ngi ko soxlaa ci yow, nga dimbali ki ñàkk. Ngoon togg nga sa togg ba mu neex, nga tibb fekk sa mbokk mi nga xam ne amul lu mu ndogoo, nga jox ko mu ndogoo ko. Julli jot na, say njaboot am nañu yére yu rafet, waaye ki nga dëkkal de moom ndeysaan, wala sa dëkkandoo bi, sa ki nga bokk dendal appartement, sa mbokk mi, sa sœur bi, moom de ay njabootam amaguñu lu ñu sol, nga jëndal leen yére yu ñu sol, jëndal leen ay dàll, toppatoo leen ba ñoom moom de du yëg julli gi ni njabootam gii sentir nañ ni ñoom seen waajur amul doole. Bi ci des, oustaz, nga togg ba mu baax, dem fekk mag moo xam ne sa moroomu waajur la, comme ni ko yonent bi daan jàngale, ñun dee leen fonk seen waajur yi, di leen toppatoo. Waaye boo leen gisatul waajur wi tam, ki tolloog moom te nga di ko gis, dee ko toppatoo, di ko jox cëru sa waajur woowu, ndax danga ci am ay tuyaaba comme ni nga ko doon amee ci sa waajur. Gis nga, Yàlla jàngaleem dafa yaatu.
Lim nu sant tam méttiwul, waaye dafa bëgg rek toujours ñu koy continuer ila abadan. Waaye kon oustaz, dimbalante lu am solo la ci
Waaw kay, waaw kay, waaw kay yaay. Wàllu ndimbalante googu nga wax, ñun ni mu waree góor noonu la waree jigéen, ni mu waree jigéen tamit noonu la waree góor. Xam nga suñu Borom subhanahu wa taala dafa tënk doomu aadama. Li nga lekk mu jàll moomoo ko, ndax dafay dellu palaasam. Li nga xamante si nii nag da nga koo denc, moomoo ko, balaa nga koy xam nga faatu. Ndax kenn du ne nag, kenn du ne alal ji moo ko moom, nañ ko ko suulaaleel. Mais ñi nga bàyyi ci sa ginnaaw ñoom ñoo koy dont. Mais li nga moom mooy li nga dimbalee sa mborom subhanahu, sa mbokk, suñu Borom subhanahu wa taala nee na loolu nga denc. Moo tax alal ñetti xaaj yooyu la. Li nga lekk mooy li nga xamante si nii moom dem na, loolu moomatoo ko. Ak li nga xamante si nii nag moom suñu Borom subhanahu wa taala nee na looloo ma gënal, mooy li nga yóbbu, li nga jiital ëllëg subhanahu wa taala, mooy li nga xamante si nii moom nga sarax, moom nga jël jox ko sa mbokk. Comme ni nga koy waxee léegi-léegi, ndax léegi-léegi di nga jëlloo ak sa mbokk jigéen kër, nga togg togg goo xam ne macha Allah xet gi mi ngi koy dal. Te loolu xàq la yoo xam ne dafa dox ci seen diggante yéen ñaar.
Ah, xet googu koy xeeñ noonu.
Xet googu di ko dal tey mosaloo ko ci. Suñu Borom subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon bu fekkee da ngay togg ndawal, mu leer na la ne ndawal gi bëriwul, yokkal ndox mi. Yokkal ndox mi ba mu bëri, nga mën cee tubal sa dëkkandoo boobu nga xam ne xet gi mi ngi koy xeeñ. Xàq la joo xam ne dafa dox ci sa diggante ak moom. Waaye yaa ngi jëlloon nit mu leer na la ne kii ndékki la mujjee, amul lu mu añee, amul lu mu reeree. Bu ndékki jotee nga xeeñal yàpp, bu añ jotee nga xeeñal yàpp, bu reer jotee nga xeeñal yàpp.
Oustaz, yaa ngi waaj sant Jóob de.
Waaw, déet, loolu njaayeen yi la. Xam nga tey jii bu dee njaayeen bi, suñu Borom subhanahu wa taala daf ne li ma la jox moomoo ko. Xam nga man suñu Borom subhanahu wa taala, yow mi nga xam ne yow la jox nga am lu ne gàññi ba mën a togg luy xeeñ, suñu Borom subhanahu wa taala ci ñaari simili mën na ko xaw yi jël loolu jox ko kam ko xañoon, yow mu xañ la ko. Waaye na fekkoon mu doon rafet. Bu fekkee doon nga rafetal ak moom, su boobaa yiw ji day gën a yokk, day gën a bëri. Waaw, bu fekkoon mu ñaaw nag yaay.
Moo tax ànd ànd bu rafet dafa am solo.
Dafa am solo, dafa am solo.
Ànd bu rafet dafa am solo, oustaz.
Te gis nga suñu yaay Aïcha, comme ni nga koy waxee léegi ci jigéen ñi.
Waaw.
Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, bis dafa toog ba yàgg am benn ndaw soo xam ne dafa ñëw daal di ànd ak ñaari xale di sàkku ndimbal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xool ba yàgg, Aïcha daal di dindi ñetti doomu tàndarma, daal di jox benn bi xale bi, daal di jox beneen bi beneen xale bi, daal di jox ndaw si benn bi. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu jox la benn. Ñaari xale yi kenn ku ci nekk daal di lekk bi nga yoroon ci saa si ndax xiif.
Allahu akbar.
Bi yaay yi jëlee dem bay lekk, doom yi daan ni ko: "Ay yow yaay, ndax doo ñu jox tàndarma bi?" Mu xaaj tàndarma bi ci digg bi, daal leen jox kenn ku nekk benn. Rasulullah daal di gis action bi, daal di tàbbi xadis ba ne: "Ittaqu naara walaw bi shaqqi tamr." Ragal leen Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala te ngeen muslu ci moom, mu musal leen ci safara doonte benn ngàllu tàndarma. Kon ñoom ngàllu tàndarma boobu leen Aïcha jox, moo tax moom ngàllu tàndarma boobu mu xaw jox ko ñaari xale yi, ci la ko Yàlla yërëmee nag, yóbbu ko aljanna.
Moom yaa Aïcha.
Waaw, Aïcha daal di ne: "Waaw, man mi ko joxe nag?" Yonent bi ne ko: "Yow kenn waxatu la, ndegam ñii ñoo am lii."
Kon yaay ji moom tàndarma bi mu xar jox ko xale yi, ci la ko Yàlla yërëm àjjana.
ci la ko Yàlla Ci la ko Yàlla yërëmee.
Allahu akbar.
Léegi Aïcha ne ko waaw, Aïcha nag comme jigéen rek ndeysaan.
waaye ki joxe tàndarma
Aïcha ne ko: "Waaw, man yonent bi, man mi ko joxe nag?" Mu ne ko: "Yow moom sax fay kenn mënu koo tudd."
Allahu akbar.
Kon nag joxe, dimbalante dafa am lu am solo. Yaay, est-ce que xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jox suñu yaay Aïcha dépense, ne ko toggal añ. Ñu toog, mu toog di jàng alquran ba yàgg, nit ñëw ne ko: "Ah, kër ga di dara tàkku fa." Mu ne Aïcha ba Aïcha ñëw, mu ne ko: "Ana la ma la joxoon?" Mu ne ko: "Ah, yóbbu woon naa ko ca nag." Mu ne ko: "Dama jëli ko." Mu jëli ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Jox ko kii." Jox ko ko mu dem.
Ñun ñu woor.
Ñun ñu woor.
Allahu sallallahu.
Kon joxe moo tax joxe dañ ko war a ci loolu. Tabarakallah.
Sama xarit bi, nabina Muhammad.
Incha Allah.
Kooku moo tabe. Gis nga booy xool saxaabatul kiram, loolu yonent bi dakaa amoon ci ñoom, ndimbalante. Gis nga Abubakar Sadiq, Abubakar da daan joxe, di joxe. Moom bu yonent bi masaana laajte, moom day joxe li mu am lépp.
Li mu am lépp, aywa.
Yaa ngi dégg histoire boobu.
Waaw.
Bi ñu xam nga bu jihaad masaana am, dañuy laaj pour mën a préparer wu. Léegi nag bi Yonent bi laajee saxaaba yi, ku nekk indi. Bi nu ñëwee, mu laaj Sidna Omar, mu ne ko man de sama alal xaaj naa ko ñaari xaaj. Benn bi laa indi, mu des benn ma wecceek njaboot gi. Mu laaj beneen saxaaba, mu ne ko man de sama alal xaaj naa ko ñetti xaaj. Ba mu egsi ci Abubakarin Sadiq, te fekk nee na yonent bi nee na leen Abubakar moom léppam lay indi, lim yoo am lépp lay indi. Ndeysaan. Bi mu laajee Abubakar, mu ne ko man de li ma am yépp laa indi. Man sama alal yépp indi naa ko. Gis nga tabe googu, ndax joxe il faut nga tabe pour nga mën a joxe. Kon ñun jullit dañoo war a góorgóorlu te xam ni ñun li nu am, suñu boroom moo ñu ko jox, waaye daf ñu koo jox mu mel ni daf ñuy yónni. Daf ñuy yónni ci ñun ñuy séddale. Comme ni ko yonent bi doon waxe, dee leen séddale jàmm, afsu salaaman baynakum, dee leen séddale jàmm ci seen biir, ci seen diggante, ndax day tax ngeen bëggante. Kon ñun ñu yokk suñu bëggante di séddale jàmm, mooy séddale sa alal. Li nga am mu néew mu bari, nga bokk ko ak sa mbokku jullit, loolu day indi jàmm ci seen diggante. Waaye oustaz, buñ la mënoon a laaj tey séddale, yow nga jël li nga am di ko joxe, lan la ci Yàlla mën a fay?
Xam nga loolu yaay, loolu suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko indil ak pay ak payoor. Suñu borom subhanahu wa taala daf ne ki nga xam ne dafay jël alalam di ko def ci yoonu borom bi subhanahu wa taala, dafa mel ni koo xam ne dafa ji ci suufam si benn pepp dugub. Pepp boobu daal di jur ay say yu bëri, ñu di ko compter, di ko compter, di ko compter ba mat 1000. 1000 yooyu yëpp suñu borom subhanahu wa taala nee na benn bu ci nekk benn pepp lañ koy compter.
Muy te dañu ju bari jooju.
Yu bëri yooyu. Te suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alxuraan ne wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Dégg nga, fa asaddaqa, sadaqa allahu al-azim, fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Gis nga dafa am ñoo xam ne Seyda, suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ci Alxuraan ne wa anfiqu mimma razaqnakum. Kon xam nga sax joxe ñëwaat na ci beneen aaya. Aayaat yu bëree bëri dafay wax ci joxe ci Alxuraan. Suñu Borom subhanahu wa taala mu ne na nga joxe li la Yàlla wërsëgal ci beneen aaya boo xam ne bokkut ak bi nga xam ne moom la xale bi jàng léegi. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul mawt. Bii tamit Yàlla dafa mel ni ku ñuy tëb, nga gis ne Yàlla daf ñu koy forcé. Joxeel balaa malakul mawti di ñëw. Te saa bu ñëwee di nga ne malakul mawti wax ji, saa bu ñëwee di nga ko wax. An yatiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib. Moo ndax yow Yàlla dooma may tuuti.
Ma nekkaat fi tuuti ndax ma def
ndax ma nekkaat fi tuuti. Xoolal lam ca njëkk a teg mooy lan? Fa asaddaqa. Kon foofu suñu Borom subhanahu wa taala dafay wane doye bi nga xamante ni dimbali sa mbokk, kàttan bi nga xam ne am na ko si ci kanamu borom bi subhanahu wa taala.
Waaw, mais oustaz, man damaa gis ni ñun du ñu dimbalante, waaye ñun dañuy saraxe. Waa sarax bi tamit dañuy ubbi suñu saak wala suñu poset, làmb suñu poos, yéen góor ñi, xool xool ba gis 10 dërëm wala 20 nga dal di koy joxe.
Déedéet.
Ñu ko am Yàlla jox la. Léegi est-ce que Yàlla moom loolu la joxe?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Fekk yow yaa ngi ak 100 000 ci sa poos, nit ki ñëw ni la ngir Yàlla, nga dal di yëkkati 100 francs jox ko. Ñu 20.
Xam nga suñu borom subhanahu wa taala daf ne man da alladi yuqridu Allaha qardan xasana. Daf ne kuy ko koo xamante ni dafay jaayante ak sa borom subhanahu wa taala ci jaamam yi, na nga jël li gën ci yow nga joxe ko. Waaye yaay, bul fekk yére boo xam ne nit mënu koo sol, nga naan yaa ngi koy dimbalee sa mbokku jullit. Yow leer na leen ni yére bi ba ilal abad dootoo ko sol, pare nga ci. Waaye yow leer na leen ni 20 yi yàgg na ci sa poos, doyoo ko dara, wala boog daf lay sonal rek. Te yow yaa ngi 200 000 yoo xam ne boo tëddee dana nga di nga yeewoo ak moom, nga gis koo xam ne ñëw na di la tàllal loxo, nga yëkkati 20 yi jox ko. Yàlla diglewul lool. Yàlla li mu digle mooy li gën ci yow, li nga gën a bëgg moom ngay saraxe.
Waa kon oustaz, bu ñu déggee oustaz, kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax. Ndax ñun bu ñuy joxe, bu ñu demee ba nar a joxe mbubb, mbubb bi nga xam ne solatuñu ko, moom la ñuy maye. Waaye yére bi yàqu tam waam la ñuy maye.
Est-ce que yow li nga soxlaatul, ki nga koy jox soxla na ko? Kon soo demee bay joxe, da ngay jël li nga xam ne moo gën ci sa gaal, moo gën ci sa batan, nga génne ko, nga joxe ko, jaayante ci ak Yàlla. Suñu boroom man laa fay. Te Yàlla nee na loo génne rek dama la koy wecceel lu ko gën. Yàlla du la wecceel li nga génne de, waaye lu ko gën la lay wecc. Waaye ki nga xam ne tam mooy maye ñam, moom day lekk ba desal, jël desit yi boole ko, daal di koy joxe. Kon ñu xam ne ñun jigéen ñi, suñu demee ba nar a sarax taalibe bi sax, nañ ko sarax ci li nga xam ne moom la ñuy lekk ñun ak suñu njaboot. Waaye bu ñuy may ki ñu dëkkal tam, buñ ko jox desit yi, moom nañ ko sóoraale. Suñu dëkkandoo boobu nañ ko sóoraale ni moom du lekk ay desit la war a def, waaye dafa amul comme ñun ni ñu amee. Kon suñu toggee, ñu jël bool bu baax, bool bu set, tibbal ko ci, jox ko cër, dal di tëj bool ba mu baax, jox ko suñu doom, ni ko demal jox sa tante diw. Dal di fas nag yéene ci sa xol ni lii maa ko jaayantee sama borom. Wallaahi bu subaa di nga am lu ëpp li nga ko joxoon démb. Kon ñun bu ñu demee bay joxe, bu ñu joxe malgré dañuy joxe rek soo ñii ni ñu lakkalee ñoom dañoo mën a ñaan. Déedéet, Yàlla moo la wërsëgal nga am, waaye Yàlla yemu ci de, daf laa wërsëgal nga nekk nit koo xam ni nit ñi dañuy ñëw di la laaj. Moo ne su neexoon Yàlla mu boole la ca ñooña di ñaan, waaye Yàlla dalaa wërsëgal boole ci ñi war a joxe. Mu yónni la nag nga nekk missionnaire boo xam ne daf ni la sama jaam ñi kat am na ci ñoo xam ni seen wërsëg jaarale naa ko ci yow. Kon bu nu agsee na nga leen ko jox, waaye na nga leen ko jox ci joxin bu gën a rafet. Soo gisee yonent bi doon wax ci aaya bu mu ni fastabihu xayraat, yonent bi Yàlla subhaanahu wa taala néewul dee leen jëf-jëf ju baax yem ca, waaye daf ni di leen ko jëkkante. Fastabihu xayraat ni ko Yàlla di wax, daf ni di leen jëkkante jëf ju baax. Oustaz, kon jëf ju baax dañ koo war a jëkkante. Jëkkante bi nag mooy lépp loo war a def ci lu baax rek yow nga sax ci. Waaye képp koo dëkkal tam te muy def ci façon boobu, ngay waxtaan ak moom, ndax waxtaan day jariñ, day jariñ. Ki ngay waxal bés bu nekk naan ko ah booy maye na nga maye ngir Yàlla, waaye bu ko kenn yëg. Soo ko defee si ngay am tuyaabo. Muy waxtaan, déglu waxtaan itam di xam ne tuyaabo moom la ñuy soxla yow mal xiyaam. Te fii kenn dëkku fi, dund gu saxul la, dund gu gàtt la. Dund yow mal xiyaam dund gu sax la. Kon li Yàlla suñu boroom ni ca ngeen di noppalikoo, est-ce que duñ ci tax, est-ce que duñ ko wut? Lu mu gën a bari rek gën a baax, waaye lu ñu gën a moytu àqit, ndax àq da koy wàññi. Waaye kon oustaz, social boobu nga xam ne yonent bi da ci daan dox, saxaabatul kiram di ci dox, waaye suñu mag ñu baax ñi tamit, muy suñu xalifa yi fi nekkoon di ci dox doxin bu rafet lool, ba tax ñu taxawal li ñu taxawal, ba tax ñu am li ñu am, ba tax tam ñu am njaboot gi ñu am. Te njaboot googu boo xoolee ñu ci jur ñu néew la. Boo demee ci kër sëriñ su baax si, da ngay fekk dañuy taal ay cin yu baree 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 bare, waaye da nga fay fekk mbooloo mu bari ñoo xam ne chaque jour fa la ñuy dundee, di fa lekk, di fa naan, te mosoo leen a dégg ñu jàmbat ko. Waaye est-ce que ñun ñi nekk suñu kër yi nag, nga xam ne benn genn wàll yi bari ceeb rek ngay jël jox ko sa mbokk, waaye ñun lan moo ñu war, oustaz?
Xam nga loolu yaay, li ko waral mooy seytaane dafa ñoo moom.
Kon seytaan tam egg na foofu.
Egg na foofu. Ya suñu Boroom subhaanahu wa taala moo ne seytaane ci boppam ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha.
Loolu mooy
Nee na seytaane daf ñuy xiir ci ñàkk. Xolal yaay, mën nii génnee ba nga saraxe ci saa si rek, sama xel lenn ciy ñëw mooy lii may joxe, su ma ko joxee dama koy ñàkk.
Danaa la boo ko joxee day jeex de.
Waaw, loolu la lay wax, naan la waaw, junni bi ngay joxe te kër gi amagul dépense suba, nga bëgg koo joxe.
Daa wóor.
Bu ko joxe nga jël dencaat, daan ne ah diw baal ma ko de.
Allah.
Te gis nga suñu mag ñu baax ñooñu ngay wax yaay, daawuñu fanaanoo xaalis wala daawuñu fanaanoo lenn te seen morom soxla ko.
Allahu akbar.
Gis nga ñoom daanañu wax ne sama maam da daan wax ne der boobu ñu daan lal di ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala, ci suufam ci lañ daan denc ci seeni denc. Waaye boo ñëwee dañuy yëkkati der bi rek daal di tubb. Ñoom duñu xool sax li ñuy joxe, dañuy ñëw rek def nii rek daal di jël jox la. Bu ko defee boo xëyee ñëw di laaj La jëm ca kër ga bu ñu yëkkatee gis ñu dara, ñu ne nañ ndege ni tuuti.
Ndeysaan oustaz, foofu jigéen ju baax, ju taxawal lu baax, waaye ju am doom ju baax, ju taxawal taxawaay bu yaatu, bu rëy, bu rafet, muy sunu maam Soxna Jaara Buso. Est-ce que oustaz xam nga ni maam Soxna Jaara tuddul maam Jaara?
Ah.
Déedéet, moom Mariama Bousso la tudd.
Subhanallah.
Turu maam Jaara, xam nga lu ko waraloon? Soxna Jaara Buso moom, ñi daan jógee ci dëkk yi di tukki, dañ daan jaar ci moom, def wàccukaayam foofu, moo nekkoon seen wàccukaay. Mu leen di berndeel, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, di leen fóotal, di leen toppatoo, waaye di rootal, di leen rootal seen yóbbuwaay yi ñuy yóbbaale, ba ñu tuddee ko jaarukaay bi, muy Jaaratullaahi. Gis nga jigéen ju baax defaat na foofu jëf ju baax. Kon ñun jigéen ñi war nañoo taxawaat bu baax a baax ci suñu néegu sëy yi, waaye taxaw bu baax a baax ci suñu kër yi ak suñu liggéeyukaay yi, waaye taxaw tam ci suñu digganteeg suñu dëkkandoo. Ndax jigéen mooy defar. Jigéen mooy defar. Ñun ñoo bari joxalante, bari wax, bari lu ñuy nekk. Kon ñun bu ñu defaree rek lépp baax. Yal nañu Yàlla jàppale.
Amin, amin, amin. Loolu yaay, ni mu feeñee ci côté jigéen, noonu la feeñee ci côté góor.
Macha Allah.
Gis nga, dañuy wax ne suñu kilifa yu mag ñi, xoolal Serigne Babacar, xoolal Serigne Touba, Maam Fawade Wele.
Ndeysaan. Allah.
Ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk ci ñoom am na jenn jëf joo xamante ni jëfal nga ko tabaaraka wa taala ci wàllu thème bii ñuy waxtaanee. Ndax buñ ci duggoon dana xóot lool. Waaye nag gis nga li ma ciy tënk rek ci tuuti. Xam nga dafa am benn nitu Yàlla bu ñu wax Xataaba. Yàlla daf ko mayoon wërsëg ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi jamono jooju li gënoon cher ci ñoom mooy giléem. Li gënoon cher ci ñoom, comme ñun ay oto la ñuy tudd tey, ay tur, wutal leen ay tur, ñoom giléem moo bu nekkoon lu gënoon cher ci ñoom. Moo tax Xataaba dafa génn daal di yor giléem, def ci biir giléem gi ngàndaay yi nga xamante ni moom lay soxla ci yoonam. Bi mu génnee di dem, benn waaye Yàlla boo xam ne dafa soxla ndimbal daat koy dab, ne ko: "Ah, man kat dama soxla nangam, te ci yow dong laa ko yaakaar." Nee na mu daal di wàcce giléem gi, daal di jël la nga xam ne moo nekkoon ci giléem gi yëpp, ne ko: "Jox naa la ko te Yàlla tax." Ne ko: "Giléem gi tamit jox naa la ko te Yàlla tax."
Allahu akbar.
Te yemul foofu. Nee nañ jaam bi mu àndaloon, téere yi dañuy wax ne jaam bi mu àndaloon naan ko: "Waaw, yow kii xaalis dong la bëgg, mënoo ko woon a jox 1000 rek wala 2000?" Nee na mu woowaat waa ji, waa ji mi ngi dem, mu woowaat ko ba mu ñëw, ne ko: "Jaam boobu di la xeex de, sama jaam la, jox naa la ko addiye, yóbbaale ko." Téere dañuy wax ne da doon iñaan, waaye ñu boole waale ko ca may ga.
Moom sax xoolal loolu de, xoolal bii yéwén.
Xoolal, moo tax Yàlla dafa tontu lool. Daf ne seytaan yi daf leen di digal ñàkk, mooy danaa leen boo leen joxee da ngeen di ñàkk. Waaye nag wallahu yaidukumul maghfira. Seytaan yaidukumul faqra wa yamurukum bil faxsha, wallahu yaidukumul maghfira. Yàlla moom li mu leen di digal mooy joxe leen ma jéggal leen te dolli li ngeen am. Est-ce que xam nga ne joxe dafay raxas alal? Joxe dafay raxas alal te daf koy dolli, daf koy barkeel. Ñun barke gi ñu wër jërul muy sori, nañu joxe rek.
Kon ñu am alal ju xam ni mën naa joxe azaka. Loolu moo tax Yàlla mu ni nañuy génne zakat.
Nañu génnee zakat.
Nañuy joxe asaka ngir mu setal seen alal jooju.
Nañuy joxe
Macha Allah, oustaz. Oustaz, ñi xam naa ne bu fekkente ni kii na rek, oustaz nga
Waaw, dafa mel ne ñi ngi signalé waxtu bi ne dem. Xam naa thème bi sax neex na lool, tabarakallah, waaye nag lu neex moom du doy. Te l'islam moo ni dëkkee. Ndax buntu boo ci tubb rek, ci xol yi la jëm.
Dëgg la.
Li koy wane mooy ñi nga xam ne dañuy seetaan. Man damay faral di wax ne nit ñi dañoo baax, yaay.
Lool sax.
Dañoo baax, yal na Yàlla fay leen yiw.
Amin.
Yal na Yàlla fay leen yiw.
Amin.
Kon nag suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ci Alxuraan ne àq boobu nga xam ne moom mooy joxe, nañ koy fonk. Tey gën a yokk li ñuy joxe, ndax suñu alal gën a barke, ngir ñu mën a gën a am taqool la, ngir ñu mën a jege Borom bi subhanahu wa taala. Kon yaay, ñu ngi sant mbokk yëpp, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla taxawu leen, yàlla Yàlla may ñu ñu eggale weeru koor bi ci jàmm, insha Allahu taala. Kon nag bismillah, tabarakallah.
Macha Allah, oustaz, ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax waxtaan wi. Oustaz, waxtaan wi neex na. Waxtaan wi macha Allah. Ñuy sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant bu baax a baax suñu techniciens yi nga xam ni ñoom ñoo tax waxtaan wi di leer. Image yi Ñoom ñoo tax son bi di leer, waaye ñoom ñoo ci jàpp tam ba waxtaan wi jàll ci jàmm. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm waa Tambacounda yëpp, di nuyu nag bu baax a baax suñu baay bu baax boobu di ministre Sidiki Kaba, ndax ñun mënuñoo toog rek def waxtaan ba jóg ca nuyu wuñ ko. Ku baax la lool, liggéeyal Tambacounda lool. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di nuyu suñu sœur madame Ba Aïssatou Diagne, adjoint au maire. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar lu baree baree bari, di ko béggee nag bu baax a baax a baax. Kooku kenn la ci ñun, mbokk mu baax la. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Tambacounda yépp, di nuyu monde entier, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.